Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci seen Télévision Futurs Médias. Xibaaru 7 waxtu tey ji bokk na ci li ci gën a fës mbiru mbënd bi. Forum civil ca Géejawaay jàpp ne nguur gi dafa war a taxawal li ñu duppee direction des inondations, waaye jàpp na ne nag kër googu dina soxla lool ci ay koppar, ba tax na xaalis bi ñu njort ne yenn autorités yi dañ ko yóbbu ca biti réew, ñu def kéemtalaayu kàttan ngir delloosiwaat ko ci suñu réew. Ndongo daara yi ak yalwaan gi ci mbedd mi, ñenn ci askan bi joxoñ baaraamu tuuma waajur yi leen di dénk sëriñu daara yi, ndaxte ñoom dañoo jàpp ne gune yi yalwaan la ñuy gën a nekke que jàng alxuraan. Sénateur limu sénateur yi ci Sénégal, Thierno Bocoum jàpp ne askanu Sénégal ñoo leen war a tabb, wante njiitu réew mi warul a tabb xaaj ga. Mu mel ne nag kon ay xalaatam dafa fekk si bu maître Aïssata Tall Sall bu parti socialiste. Tàggat yaram, CAN Junior 2013, Sénégal qualifié na. Tey ji la doon jongante ak Niger, mu daal di koy daan 2-0. Li moo fi gënoon a fës, yaatal gi nees tuut lay doon. Mbokk yi ak xarit yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ni ñu ko junjee lañ koy doore, mbiru mbënd bi la ñuy waxtaanee. Coordonnateur forum civil ca Géejawaay jàpp ne état bi dafa war a créer li nga xam ne moom la ñuy duppee direction des inondations, waaye jàpp na ne kër googu nag bés buñ ko taxawalee dina soxla lool ay koppar, ba tax na tey jii nee na xaalis bi ñu njort ne yenn autorités yi dañ koy yóbbu ca biti réew, ñu def suñu kéemtalaay kattan ba delloosiwaat ko fii ci Sénégal. Mohamed Diong kon moom mooy coordonnateur forum civil ca Géejawaay. Laaj ak tontu dox na si digganteem ak Fatima Ba ak Yaya Diallo, ñu teewlu ko.
Besoin yooyu, boo xoolee ba xool, bi ci gën a jàmp te mu nekk actualité mooy besoin mooy les inondations. Inondations yi, population yi sonn nañ trop ci ndox mi, yàgg nañ ci. Premier ministre ñëw na fii, wax na fi lu ne. Donc tey jii nii ñun dañuy wax yëpp c'est bon, mais ay plan dañ cee doyal sëkk. Il faut que inondation yi ñu am direction bi nga xam ne dafay structuré wu, nekkatu direction pour inondation banlieue bi kese, mais direction inondation pour Sénégal bi yëpp, Saint-Louis ba Ziguinchor, Dakar ba Kidira. Donc ñu gérer inondation Sénégal bi. Te loolu bu ko defee dina leen musal ci guerre, dina leen musal ci conflit d'intérêt, dina leen musal ci ay collusion, parce que yëpp dafay tax ne inondation du dañ, parce que ñi ci di intervenir ci liggéey ñooñu dañ ci amee intérêt. Te loolu bu ñu ko brisé wul, inondation yi du mës a du kenn du ko mës a réglé. Donc état bi il faut que mu revenir aat, jëlaat responsabilité moom kese, woo le secteur privé, woo la société civile, à ce que ñoom ñëpp ñuy gérer, waxtaanandoo pour jéem a solutionner les inondations. Ak yeneen plan yi nga xam ne ñu ngi fii, comme plan Tàkkal, amul xaalis. Président Macky Sall dem na fu nekk pour ut fa xaalis pour financer yenn programme yu état bi, mais dañ ko ne jarul muy dem fu sore. Xaalis bi nga xam ne war nañ ko rapatrier te Union européenne ak les États-Unis war nañu jàppale ñu rapatrier fonds yi noonu, war nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax.
Ministre de l'intérieur di jëwrin ji ñu dénk lépp lu soxal biir réew mi, démb ci julli àjjuma gi am na nag ay ndongo daara yoo xamante ne ni jàpp nañ leen. Moom nag dafa leen daal di yóbbu fi nga xam ne moom mooy prison mineure. Loolee nag tey tax ba Télévision Futurs Médias di àdduna jëmale ci wàllu yalwaanu ndongo daara yi ci mbedd mi. Ñu jàpp ne nag kon élément boobu jàppandeegul, du ñàkk daañ ci dellusiwaat ak yéen laata journal bi di jeex. Ni ñi leen ko junjee tamit ci boppu xibaar yi, Sénat ci Sénégal seen lim askan bi ñoom ñoo ko war a tabb, wante njiitu réew mi warul la jël di tabb xaaj ga. Kàddu yi ni mel nag mu nga tukkee ca ki nga xam ne moom mooy Thierno Bocoum di njiital ndawu parti réew mi. Loolee nag kon mu mel ne xalaatam dafay fekk si bu maître Aïssata Tall Sall. Thierno Bocoum, ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Aminata Mbare Sow.
Dama jàpp ne lu mel ni parlement, lu mel ni Sénat, nga xam ne dafa wuute ak exécutif bi, ñu fa war a nekk ñoo war a doon ñu ñu fal, mais pas ñu ñu tànn. Donc man d'accord naa pour que nu ñuy désigner Sénat yi ñu xoolaat, sénateurs yi ñu xoolaat ko. Mais da ngeen war a xam ne ñu ngi soog a commencé, ñu ngi soog a tàmbali Assemblée nationale, te pour ñu ñëwaat ci loolu il faut que ñu voter ay loi, te élection sénatoriale yi yàggatul. Mais jàpp naa ne ci biir Benno Bokk Yaakaar war nañu xool nan la ñuy discuter pour que loolu ñu mën ko wàññi, ba nga xam ne Sénat dañ koy xoolee ci ñu ñu fal, teg leen pour ñu jàppale askan wi, mais pas loo xamante ne exécutif bi ñoo leen fa teg pour ñu jàppale leen.
Waaw, ni ñu leen ko junjee léegi kon, ministre de l'Intérieur di Mbaye Ndiaye, démb am na ay ndongo daara yoo xam ne dañ doon saboté nag julli àjjuma gi, di perturbé ba tax ñu jàpp leen, yóbbu leen ci kaso mineur yi. Loolee nag tax ba Télévision Futurs Médias tey di addu jëmale si yalwaanu gune yi si mbedd mi. Loolu nag, ana ñan ñooy responsable yi? Waajur yi la, maître coranique yi la, wala tamit autorité étatique yi? Louise Sarr lañ ci àndal.
Ña fa dëkk di ay su moyee sëriñ bi yori daaram, amul kenn ku ñu fekk ci daaram bi nekk ca Géejawaay. Ña fa dëkk di ay taalibe dem nañu yalwaani ji.
Am na yu bari yoo xam ne doo ko mën a def lu dul ñoom ñooy yalwaani, ñun door leen a mën a téye ci yalwaan yi. Dem yalwaan bi heure la, heure bi ñuy dem ak heure bu ñuy wàcc. War a ñibbise, dañ leen di jox heure bi ñu war a ñibbisee. Ñuy dénkaane nga xam ne sori nañu, duñ joxe dara, dara duñ ko joxe. Yow yaa di andi daal moom mu yalwaan, su ko defee nga mën ko toppatoo ci li mu yalwaan.
Taalibe yooyu le nag, lu ci ëpp seen journée bi ci mbedd bi lañ koy nekk di yalwaan. Benn ci seen néeg a ngi nii fu ñuy dankaloo guddi bu ne. Sëriñ daara si ne du ci lenn.
Ci nun kay dindi bi daal mu ngi ci seen loxo, ci nguur gi, mu ngi ci loxol nguur gi. Buñ ko dee dindi, mën a jox ñiy jàngale loo xam ne moom mën nañ ci jàpp ba mën a jàngale bu baax, moon kay mooy yalwaan bi mën a dañ.
Ba ñu fa jógee, ñu dem ci beneen daara ca Géejawaay. Foofu nag condition yi tani na. Taalibe yi lu ci bëri ay xale yu dëkk ci koñ bi la. Ñoom nag du ñuy yalwaan, dañuy fay weer bu nekk pour jàng alxuraan.
Am na yoo xam ne seen waajur yi ñoo ko def, parce que soo juree sa doom war nga ko toppatoo, nga jàngal ko alxuraan, nga vérifier, nga xool xale bi est-ce que mu ngi jàng wala jàngul, nga dem seet si wala nga jox ko sëriñ tan nga dem sa yoon. Doo xool sa doom bi lu muy dundee ak fu muy nekkee ak est-ce que mu ngi jàng wala jàngul. Loolu saggan si waajur yi. Sëriñ yi ñu am fu ñu jàpp, su fekkee jox na leen ay dara fu ñu jàngale, ñu am ay salaire boo xam ne bu tànn boo xam ne mun na si dund. Waaw, loolu mun na ngal suñu defee loolu rek affaire bi kam.
Nekkinu taalibe yi di yalwaan nekk na lu jéggi dayoo. Ku ci nekk nag, muy waajur yi di sëriñu daara si, am na si part de responsabilité. Mu ñuy woo nguur gi mu jug si nu mu gën a gaawee.
Louise Sarr, mbiru ndongo daara yi la ñuy desandi ba léegi. Ñenn ci askan bi jàpp ne kon waajur yi jël seeni doom di ko jox sëriñu daara yi, loolu du dëgg, du yoon. Ñoom nag ñu ngi naqarlu lu ni mel. Lu ko waral ndax dañoo jàpp ne gune yi yalwaan la ñuy gën a nekkee que njàngum alxuraan. Ñu teewlu micro trottoir bi nga xam ne Louise Sarr def na ko ci.
Taalibe moom mën naa sax yalwaan, wante nag dafa fekk ne sa doom boo ko yëkkati di ko joxe, da nga koy jox koo xam ne xam na àq ak yelleef. Parce que man fii ci école bi ñëw na fekk benn xale buy jooy ba amul sago, ma laaj ko ne ko yow lan la, laaj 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 ba yàgg mu ne ma dañ maa sas 400 francs. Wallaay Hachim, fekk booba magee 400 100 francs la am, ma fayal ko. Xam nga loolu metti na. Xale daal bala nga koo yëkkati di ko joxe, da nga koy jox koo xam ne bu feebaree mu mën koo faj, mën koo toppatoo. État bi tam mën na indi ay mesures pour jàppale xale yi.
Je crois que responsabilité yëpp ci parents yi la, parce que jur sa doom tamit bàyyi ko ci mbedd muy taxawaalu, da ngay gis ay xale surtout matin bi booy xëy ay 6h30 ngay gis xale bu ndaw, même pas 3 ans 4 ans, ñuy taxawaalu ci mbedd mi. Te tamit boo leen xoolee xam ne jànguñu, dañuy taxawaalu rek. Loolu baaxul. Bu doon dañ leen di jàngal sax, ñu yóbbu leen ci centre yoo xam ne peut-être état bi da koy jël en charge, ñu leen di jox ay nourriture, di leen subventionné, ñu mun a toog di jàng, loolu du am problème.
Man du ma ne maître coranique bi, parce que maître coranique bi dañ ko jox rek, mais parents yi surtout, ah, parce que man mënuma gis sama doom bu nekk bu am 2 ans wala 3 ans, ma séparé wu ak moom di ko jox keneen koo xamante ne bon vraiment dëkkuñu sax ci benn quartier bi wala ci benn village bi. Bon, ça c'est dafa doy war, rawatina nag xale la. Bon, âge boobu nga séparé wu ak ku toll noonu, bon, xamuloo lan lay nekk ci àll bi, ci ban situation lay dund. Bon, xolu waajur ak ki nga xamante ne du waajuram du benn.
Nañu accompagner xale yi ñu am éducation bien, mais aussi ñu mettre leen dans de bonnes conditions. Conditions yi du parents yi kese ñoo koy créer, du état bi kese moo koy créer, mais ni ñuy créer école maternelle, jardin, internat pour francophonie, ara anglophone ak ñeneen, nañ ko def pour xale yi def daara pour que ñu mën nekk dans de bonnes conditions, mais aussi am xam-xamu àdduna ak côté diine bi.
Ba tey ñuy xuus ci xibaar yi, dem ba université Cheikh Anta Diop. Foofee nag étudiants yi nekk droit public ci faculté des sciences juridiques et politiques, ñoom nag tey jii dañ doon màggal li nga xam ne moom mooy 10 atu Cour pénale internationale. Ci loolee nag ñu organiser tey benn conférence boo xam ne ay professeurs yu ci mel ne professeur Babacar Gueye wala Matar Camara ñoom ñoo ko doon animé. Matar Camara sax xamle fa ne Sénégal fi mu toll moom war na mën a juger ki nga xam ne moom mooy Hissène Habré. Nee na buñ ko bëggee def rek dañuy adopté benn juridiction mixte di appliquer nag droit national rawatina droit international. Matar Camara, professeur la université Cheikh Anta Diop, laaj ak tontu dox ci digganteem ak Aminata Mbare Sow, ñu teewlu ko.
Ba léegi Sénégal mën na juger Hissène Habré. Sénégal da koy juger ci wàllu yoonam, wante itam ci wàllu lu ñuy wax droit international, mooy yoonu bitim réew, yoon yu nga xam ne ki mooy yoon bu nga xam ne ki mooy yoon bu nga xam ne ki dafay xam nu ma koy waxee, mooy régir bitim réew yëpp. Waaw, dinañ ko juger ci ñaari wàll yooyu, ci wàllu droit Sénégal ak ci wàllu droit international. Loolu moom lu mën a nekk la, parce que loolu la Cour internationale de justice, maanaam tribunal bu gën a mag ci àdduna si, muy tribunal mbootaayu xeet yi, moom la laaj Sénégal.
Gannaaw université Cheikh Anta Diop, Fatick la ñuy dem. Fatick nag booy dugg ca dëkk ba, foofee benn camion citerne moom moo fa daanu ca booru taliba. Camion citerne boobu li mu defoon fuel la. Fuel ga nag mu ngay walangaan di dem ca biir kër ya, ba tax na nag njàqare la jur foofe. Askan ba ñoom sondel sax ñemeetuñ ko taal, ndaxte liquide boobu dafay tàkk mel ne essence. Adiatala ak Demba Ndaw lañ ciy àndal.
Fuel ba ci biir néeg yi ci kër ñi sant Jeeju, kër gi fees dell ak liquide bi, ñi fa yeewoo di dund jafe-jafe yi démb ba tey.
Camion bi dem si barki dem la daanu ci ay 6 heures du matin, ay 6 heures du matin quoi. Di boobu gars yi ñu ngi ci ko am dem ba muy taw, kenn nekkul ci jàmm, mënuñoo reer ndax mënuñoo taal fii nii, sonn nañ ndox, affaire yi dugg na ci biir kër gi, kenn mënut a nekk depuis dem ba léegi waaw.
Borom kër gi mënatul téye boppam ndax nakar. Li ko waral rekk mooy néew doole bi mu néew doole te kenn jàppalewu ko.
Sama xol dafa jeex te aw ma doole, ama ku ma jàppale. Bu doon fekkoon am ñu borom kër gi am na doole, mu am fulla, ñu xam ne kii borom alal la, kon depuis boobu ba léegi war nañu koo continuer ñu defar ko.
Ñun daal suñu kër yëpp la yàq, ndax ñun démb reeruñ, mënuñoo reer ndax mënuñoo togg, ndax suñu ëtt bi yëpp a yàqu, suñu xar yeeg béy yeeg kanaara yëpp a yàqu, suñu paan yi. Su waañ bi moo nekkee nee. Waaw, waañ bi moo nekkee ne te mënuñu woon taal, ndax dañu waxoon ne dañoo sapeur yi dañoo duggoon si kër yi ne bu kenn taal safara.
Yacine Diallo ak ay doomam ak rakkam, seeni kaaraange ci xottu gerte la nekk te xamuñu fuñ koy jooyee.
Sapeur pompier moom depuis suba ba tey def nañu seen wareef, ndax depuis bu accident bi amee ñu ngi gas kamb pour bañ mu dugg fii. Waaw, ñoom bu ñu ñëwee ba tey nag seetuñu beneen solution bu ñu def ñu ngàcce lii balaa mu ñëw dugg si kër gi. Waaw, ñun nag du ñu néew doole, Yàlla moo yore doole, dégg nga. Waxte depuis boobu ba tey ñun xam nañu lii fii la jëm si. Waaw, amuñu fenn fu ñu war a jooytoo pour ñu dimbale ñu balaa lii di egsi si kër gi.
Li ñu mën a sowe ci biir kër gi jéem nañ ko, bokk na ci garab bi Yaasin jiwoon ginnaaw bu mu ñàkkee ay ginaaram.
Ko 3 at maa ngi ko jëmbat di ko topp, saa bu ma xëyee dama koy roose bala may xëy jaayi marché. Bu doon sama saga bugguma garab bi dee. Nu ma saa fonke sama bakkan bi ak sama njaboot yi, loolu laa fonke garab gi. Loolu moo tax ma jël di ko wàq ni pour gasoil bi bañ a rey garab bi.
Accident bi ni mel, ndax jotul dawalkatu camion yi bàyyi xel ci kaaraange gi ci tali bi ak di moytu.
Adiatala ca bët salumu réew mi, ñaari samba boy nag, kenn ki nekk doomu Sénégal, keneen ki benn Bissau Guinéen. Ñoom ñee nag gendarmerie bu Bunkiling daf leen teg loxo. Lu ko waral, ñaari samba boy yooyu dañoo yoroon yamba di ko jaay, lu toll ci 50 kilogramme la ñu yoroon. Gendarmerie nag kon dafa am benn opération bu ñu def démb rek, looloo waral ñu teg loxo trafiquant boo yooyu noone. Ñuy xamle rek ne kon ñaari samba boy yooyu seen benn réseau lañ yoroon di ko jaarale nag si diggante Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou, wante fi mu toll ni defeere nañ leen ca parquet bu Kolda. Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Brigade mixte bu gendarmerie bu Bounkiling nag jàpp na ñetti saaku yi fees dell ak yamba mu mat ci 50 kilogrammes ci dëkk bu ñuy woowee Kandialon. Adama Badji ak Mamadou Aliou Diallo nekkoon ci benn moto Yamaha, ñu ngi leen jàpp ci dëkk boobu ci ay 2 heures du matin. Élément commandant Tamsir Sané moo leen jàpp.
Ci booru 2 heures du matin dañ jotoon benn information. Ci kaw information bi ñu ne ñu daal am na ñaar nit ñu nekk ci benn moto, ñu ngi yor ay saako yamba di jëm côté Kolda bi. Ci kaw loolu ñun ay booru 2 heures si lañ dem maag samay élément ak renfort gendarme auxiliaire yi dem toog si côté village Kandialou. Bu ñu fa toogee ba ay 2 heures 35 si lañ seen moto bi di ñëw. Mais bu ñu egsee am ko ci fay lamp yi, bu ñu fay lamp yi kenn ki ñëw di xool yoon bi ndax amul ab gendarme la ab douanier ba fa nekk. Ci kaw loolu si lañ ko jàpp. Bañ ko jàppee génnee ko foofu, ñu wax xale yi ñu lal benn dispositif wax leen pour ñu wëri, ñu wiiri. Bi ñu wiiree seen jam fekk keneen ki nga xam ne moo yoroon moto bi ak saako yi tëdd. Bu ñu gisee muy jéem a daw si la ko xale yi dàqee jàpp ko. Ci kaw loolu si lañ jàppee moto bi yamba bi ak ñoom ñaar. Bu ñu ko pesé ñoo xam ne affaire bi def na 50 kilos.
Brigade gendarmerie bu Bounkiling bi moo nekk ñetteelu yoon depuis at bi door ba léegi di jàpp ay yamba. Ñoom nag ñeneen ci diwaan bi am na réseau bu mag bu trafiquant boo xamante ne jóge na ci Sindian foofu ci Ziguinchor, jaarale ko ci région bu Sédhiou dem ba ci Kolda. Ñaar ñi nag ñoo xamante jàpp nañ leen, ñoom defeere lañ ne ci parquet bu Kolda.
Jërëjëf Bakary Konté. Ndakaaru la ñuy dellu si waat bésu set setal fan lay amee? Ca Baie de Hann lañ ko doon amale. Baie de Hann nekk plage bi nga xamante ne bokkoon na ci plage yi ñu jàppoon ne ñoom ñoo gën a rafet ci àdduna bi, wante jamono yi ñu toll plage googu bokk na ci yi gën a salte ci àdduna bi. Lu ko waral ndox mu bon mañ fay sànni ak mbalit maak yu ni mel. Ci loolu nag réseau ASC Yaraax nga xam ne mu ngi dajale lu toll si 40 association dañoo taxaw temm nag ngir defaraat barab bu baax a baax. Fatima Ba ak Yaya Diallo.
Bu dee mës na bokk ci plage yi gën a rafet ci àdduna bi, te it baie de Hann bokk na ci yi gën a salte. Li waral li ni mel mooy ndox bu bon biñ fay sotti te muy jóge ci lu toll ci 13 canaux. Loole nag askan wi di ko ñaawlu ne rek faaw ñu jóg ci.
Li nga xam moo gën a nekk suñu problème nag mu nekk canal 6, ndaxte canal bi xam naa jël ngeen ko, gis ngeen li ci nekk, te lii ñun ñooy suivre conséquences yi, ndax ñun ñoo dëkk si booru géej gi. Jën yi ñun buñ ko suñuy mool nappee ñoo koy lekkaat, en même temps dañuy am problème mu jën. Suñu doom yi ñu ngi am ay feebar yoo xamante ni nii pour nga faj leen problème la lay jural, te xale yi mënoo leen téye, mënoo tee ñu dem dugg si géej gi di ci sangu.
Tey li ngay gis ni saleté yi ci gannaaw, boo xoolee géej gi pollution bi lan la, ndox yi usines yi déversé, ndox yi un dañ ko war a traité, on traite pas tout, dañ ko li boole ci mbalit bu ñëw dañ koy sànni, te fii du poubelle. Léegi ñu ne xalaat bi ñu am mooy fexe ba def fii dara loo xam ne même bu dee ndox mi ñu pollué mu day dem, wante saleté bi ba ñu yegg ci géej gi.
Ginnaaw set setal bi ñuy def tey, am na rek ay jéego yu ñuy sumb ngir rek aar plage bi nekk ci Hann.
Li gën a important tey mooy travail de sensibilisation bu ñu war a def. Population bi nekk bi dëkk ci bor géej gi am nañ aussi responsabilité, source de pollution la aussi. Dina am suivi parce que d'abord festival bi moo commencé, li ñëw am na leneen lu gën a important lu ñëw. Jël nañ ay contacts yu wóor au niveau des États-Unis pour benn réseau boo xam ne d'ONG sur l'environnement, te di ngeen ci dégg dara.
Ay politiciens ak ñiy yëngu ci wàllu set setal itam ñëwoon nañu fekkee set setal boobu ñu doon amal ca baie de Hann.
Di attirer attention autorités yi parce que tey il faut que ñu commencer dóore, mooy que c'est normal que ñuy discours di wax way loi texte, mais non, il faut que gars yi agir en conséquence, mooy que daan ñi nga xam ne tey ñooy dégrader environnement bi, ñooy polluer suñu cadre de vie.
Waxoon naa président de la République pour mu jàppale ñun ñu gën a mën a jànkontoog jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci baie bi. Et defe naa ni état bi mi ngi ci, bu ñu lëkkaloo ak état bi ak collectivité locale bi ak population yi, defe naa ni daañu saafara mbir mi.
La baie de Hann, un atout pas un égout, loolu mooy slogan réseau bi di ASC Yaraax mi nga xamante ne daje na la lu toll ci 40 ASC, ñoom ñëpp bàyyeekoo ci bërëb boobu. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba baie de Hann melaat ni mu meloon.
Fatima Ba, ndogu ay simili rek moo ci des. Boo demee nag fu ci mel ne Parcelles Assainies, foofee bëri na ay Baay Faal yu nekk foofu nag di joxe yu mel ne café, mburu wala yu ni mel ngir nag dimbali askan bi nga xam ne dog da leen fekk ci yoon bi ñu am lu ñu ndogo. Mu nekk nag loo xam ne askan bi foofu dañ ko rafetlu bu baax a baax. Marie Christine Mendy Atanar Ba.
Ay
Simili moo des laata waxtu ndogu di jot fii ci unité 13 bu Parcelles Assainies. Ndogu bi dañ koy maye. Bi koor bi tàmbalee ba léegi, xale yi dañuy séddale lii di café ci koñ bi.
Ndogu bu jotee, ku fi fekk tamit ñu xel la café, jox la café, jox la mburu, jox la ndox bu sedd, jox la tàndarma. Pare nga gën a ñaanaatal gaa yi rek. 8 at ci ren, 8 ans ñu ngi koy teg. Ñu ngi sant Yàlla daal. Bi ñuy tàmbali nag moom mbana bu ndaw la woon, mais léegi dem nañ bay segg ay ñaari mbana, ñett ba ñeent. Xaalis bi jaamu Yàlla yi ñoo ñu koy jox rek. Këll gi ñuy jël di ko laaj, ñoom ñoo ñu koy jox. Kii bu ñu joxee dërëm, kii jox ñu ñaar dërëm. Noonu la ñuy def saa su nekk bu ñu xëyee ñu jënd tamit lu ci mel ni 4 kilos café.
Mbir mi doon benn fii ci unité 18. Xale yi ñoom ay Baay Faal la ñuy woowee seen bopp, waaye teewul am na si ñoo xam ne dañ leen di faral di diŋat.
Ku xiif nga jox ko mu lekk daal, day loo xam ne xéwal la daal. Moo waral ñun jeune koñ bi daal di dajaloo yor sunu këll, ku romb ñu laaj la, teg si tamit jëlaale sunu doole def si. Peut-être am na ñu nekk ci yoon bi àgguñu seen kër, ñoom ñu génnee seen xéwal jox la ñu ndogu. Am na si ñi nga xam ne tamit maanaam amuñu lu ñu ndogoo, bu ko defee ñu daal leen mën a jox xéwal googu. Wax yu bon yi mënta ñàkk. Boo xoolee tey jii Baye Fall gi tamit loolu la di nga dégg ñuy askanele Baye Fall lu nekk, waaye du yooyu daal. Jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla moom li ñu ko waxee rek nekkul ci julleeg woo, julleeg woo rek nataas ak yooyu. Jaamu Yàlla yi moom nekk na si nga daal di gis sa moromu jullit woor amul lu mu ndogoo, nga yëkkati jox ko mu ndogu. Bu ñuy di solidarité di partager rek, yaakaar naa loolu mooy melokaan gi jullit war a mën a am daal.
Ñiy ndogu di fekk ci mbedd mi ak ñii di naan ci café gi, ñoom ñi ngi rafetlu lu ni mel. Ndogu bi nag du musulman yi rekk ñoo ciy am.
Chaque année gaa xale góor yi moom gaa moom liggéey nañ fi, mais chaque année gaa yi dañuy taxaw fii di xale yi koñ ba koñ la ñuy jógee pour ñoo jël ci café. Ñu ngi sant Yàlla, ñun ñi catholique yi sax day léeg-léeg dañ ciy am, kenn jëndatu fi café moom, ñu ngi économiser bu baax sax waaw.
Fekk ma ci yoon bi waaw, ñu jox ma café, jox ma mburu, jox ma ndox ma naan waaw. Waaw, ñu leen di jaajëfal bu baax kañ ñu jëm kanam rek, kanam a kanam.
Weeru koor bu sell bi, Baay Faal yi dañ ciy faral di séddale ay xéewal, lépp rekk ngir mën ci am li di ngërëmal Yàlla.
Xibaaru tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
CAN Junior 2013, Sénégal admis na.
Admis na ci dernier tour qualification ndax segg gi ci xaaj gu mujj gi Sénégal jàll na ci ndax Niger la ñu daan 2-0 sànq ca stade Léopold Sédar Senghor. Match aller ba nag waa Niger ca Niamey ñoo gagné woon 3-2. But ci ni ngeen ko gisee nii, Serigne Fallou Niang 45e minute penalty la dugal, ñu teg ci deuxième mi-temps bi 59e minute El Hadji Mour Samb daa di feddali. Gannaaw ndam li entraîneur bi yëkki na ay kàddu, Boukounta Cissé lay wuyoo ki taataan kàddu yi Cheikh Sadibou Diarra ca stade Léopold Sédar Senghor.
Dañoo mën a 1-0 à l'aller, mooy war nañu équipe am na caractère, mais bu ñu tëdd ci sunu victoire parce que équipe bi baax na, mais mën na gën a baax. Je pense que bu ñu ko nee xoolaat ci biir réew mi ak ci bitim réew, mën nañu tax équipe bi gën a baax bi, parce que sunu objectif du qualification. Objectif mooy dem Coupe d'Afrique, jéem ko jéem ci xataraay yi, mais également dem Coupe du monde. Loolu mooy sunu objectif. Je pense que bu Sénégal yëpp jàppee loolu moo war a mën nekk daal.
Waaw, lan moo leen dese pour ngeen àgg ci qualification?
Mooy jouer le prochain tour, mooy Bénin wala Côte d'Ivoire, ku ci gagné ci ñoom ñaar ñoom moom la ñuy jouer. Dégg naa léegi wax Bénin la, waaw. Donc parce que Côte d'Ivoire dafa forfait, mais Bénin moom moo gagné 3-0 à l'aller, mais retour joué guñ ko.
Njëriñu qualification tey jii nii pour joueurs yi lan la quoi?
Pour former joueurs yu baax, parce que problème mooy bu ñuy jouer en cadet, en junior et en minime et en olympique, pour am équipe A bu baax la. Et plus tard avoir des joueurs yoo xam ne ci Sénégal la ñu juddoo, Sénégal la ñu jógee, et avoir moins d'expatriés peut-être.
Bénin wala Côte d'Ivoire ci xaaj bu mujj bi la ñuy am te it Coupe d'Afrique des Nations boobu buñ ci yeggee moins de 20 ans yi ñi ngi koy jongante Algérie atum 2013 bi ñu dëgmal. Playoff championnat national Ligue 1 professionnel tàmbaliwaat na gannaaw dog-dog gi ci amoon ak coow yi. Casa Sports tey ci ngoon moo daan ñaari tali 2-0 ca Ziguinchor. Stade Aline Sitoé la ñu jongante match bi mu des beneen bi US Ouakam Jàmbaar stade Demba Diop ci dimanche ji. Bu ñuy xayma classement bi, Jàmbaar joué gul waaye mi ngi ci bopp raw gàddu gi ak Casa Sports ñoo yami poñ 7 ci poñ la ñu dajale. Ñetteeli place bi ñaari tali 4 poñ. Ki mujjee jamono ji ci playoff yooyu US Ouakam benn poñ la ñu dajale.
Alaaji Diouf, Alaaji Ousseynou Diouf, nekkoon fi ay jamono attaquant gaynde Sénégal yi, xaatimoon na contrat ak équipe bu Leeds. Équipe bu Leeds di jouer ca deuxième division Angleterre. L'équipe.fr mi siiwal xibaar gi nee na xaymawuñu nag diir contrat googu ba xam ñaata lay doon. Kon gannaaw Doncaster mi mu mujjoon football ak it ay wax yu waxtaan yu doxoon digganteem ak ay club yu nekk ca dëkk naar yi, Alaaji Diouf ca Angleterre lay des ca Ligue 2 ba. Ca France moom tàmbali nañ Ligue 1 bi, championnat bi, première journée démb Montpellier ak Toulouse, ku nekk benn nga dugal sa morom. Souleymane Camara di doomu Sénégal moo njëkk dugal ci championnat bi ren ji, waaye dañ leen a mujj dab 35e minute la dugalal Montpellier. Paris Saint-Germain ak Lorient jamono ji ñi ngi ci niki Saint-Étienne, Lille, Rennes ak Lyon. Ñu dem ca Jeux olympiques yi ak Sénégal dinañu ñibbisi te duñu am benn médaille. La ko waral, Malal Ndiaye moo mujj jongante, waaye dañ koo daan ci huitième de finale ba mu doon jonganteeg benn doomu Mongolie bu doon wuyoo Chelunt Garga Seyxan. Tur gi nag doy na waar lool, ñàkkul ba xam naa suñu mbokk mi da koo dégg, Ibou Kane, mu doy waar ci moom lool. Bu ñu mujj koo daan, ñu jàpp ni nag Malal Ndiaye moo doon athlète Sénégal bi mujj ci jongante yooyu. Di jeex Jeux olympiques yi ci dimanche ji ca Londres, waaye laata muy jeex ñu xibaar leen ni Brésil moom ñàkk na tournoi football bi.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der, fi nga daanelee tamit foofu la ñuy ndar keppee xibaaru 7 waxtu gi. Dig daje ëllëg incha Allah bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.